Fanweereelu pàcc bi ak juróom-ñaar ci seen mboorum Dameeli Kajoor. Ginnaaw nuyoo bi ak ziyaare bi jëmale ko ci bokk yi safoo seen chaîne bi di Xam Sam Réew TV, amati nañu mbégte lool teewaat fii ngir ànd ak yéen ci seen émission Xam Sam Réew. Ku xam sam réew nag war a ñoñ xam ñoñ sam réew, goxi sam réew ak xew-xew yi sam réew. Mbokk yi, xam ngeen ni ñëwoon naa ak yéen ba ci xareb ngol-ngol. Xareb ngol-ngol ci diggante Lat Joor, Damel Majoojo, Samba Maram Xay ak capitaine Laurent. Xeex boobu nag metti woon na lool, ndax ki nga xamante ni bii mooy Pinet-Laprade, bi xeex bi jàllee, indi loon na leen ab nettaleem fa ñu jaar ba songu Lat Joor, ba ñu wax ni ñu lëkkaloo woon muy Samba Maram Xay ak Damel Majoojo Dégén, taxawaay ba waroon defuñu ko. Ñoom dañoo gis ni ay wor dafa am, yooyu ñooñu ñu lëkkaloo woon dañ leen ko wor andi ak Lat Joor. Waaye waxoon naa leen ni leen itam am na beneen nettali, muy beneen version boo xamante ni bii kuñ doon wax Grimal moo ko bind ci ab téere. Grimal di tubaab boo xamante ni bii def na 3 at Sénégal ci jamono yooyu. Moom indi na beneen nettali bu jëm ci xareb ngol-ngol bu wuute ak li Pinet-Laprade indi te Sabatier siiwal ko ci téereem boobu di Le Sénégal, sa conquête et son organisation. Ndax moom dafa teggi li Pinet-Laprade bind. Moom dafa wax ni Pinet-Laprade li mu bind da koo bind rek ngir teg ko ci loxoy kilifa ya nekk France ci rapport yi mu leen war a yónnee. Waaye na mu ko nettalee, nee na teguwul fenn. Ndax ba mu indee ab nettaleem ba noppi, daf ni nag ma indil leen nettali bi nga xamante ni bii mooy bi officiel, mooy nettali bi nga xamante ni bii Pinet-Laprade moom la def ci rapport am, yónnee ko ay kilifaam. Maanaam dafa wax ni voici maintenant la version officielle structurée sous la direction de monsieur Laprade, muy Pinet-Laprade, sinon par lui-même. Pinet-Laprade sa waay daf koo duural, wax ni daal loolu da ko teg ca loxoy kilifaam, waaye mbir ma demewul noonu. Loolu nag Grimal moo ko wax. Moom nee na mbir yi nii la demee. Nee na Laurent bàyyi ko na ngi gis ci 29 ci weeru décembre atum 1863, 1863, ci bi 2 waxtu ci guddi jotee.
Loolu moom moo Laprade ñoo ko bokkale. Nee na bi muy dem, ay benn benn nit rek la bàyyi ci njiital kuñ doon wax Plantier, doon lieutenant compagnie des tirailleurs. Ñoom la bàyyi ngi gis. Nee na Laurent miinut woon réew mi, xamu ko woon bu baax. Nee na dafa dugg ci gaal goo xamante ne xamul fu muy teere ji, ngëlëmte la ci duggee. Ci loo xamante ni bii nee na Samba Maram Xay mi nga xamante ni bii jébbaloon na boppam Pinet-Laprade ci le 11 décembre ca xawlu moo ko ko wax. Maanaam ay renseignement la yooyu mooy dama leen waxoon ni Pinet-Laprade nee na Samba Maram Xay moo waxoon ni jarul duñ xaar wàll wi, ndax li ma yor ak li Damel Maajoojo yor ak li Laurent yor, bu nu ko boolee xajunu ci Lat Joor. Mu ni nag gëmloo woon nañ ko ni ko song bi ñuy song Lat Joor dañu koy bett, nañ ko bett. Maanaam li tax Laurent jóg guddi, dafa bëggoon a bett Lat Joor. Nee na loolu moo taxoon Laurent ci boppam ni leen nag bu kenn taal ci guddi gi, ndax bu ngeen taalee ñoñ Lat Joor mën nañoo xam ni noo ngi ñëw. Nee na bi ñu bàyyi ko ngi ci 2 waxtu ci guddi, bi ñu doxee 3 waxtu, maanaam 5 waxtu ci fajar, ci la ñu taxaw. Bi ñu jubee ngol-ngol luy toll ci 2 kilomètre ngir dallu. Nee na ba ñu taxawee foofee nag muy campé fa ngir dallu, ñoñ Samba Maram Xay dañu daal di taal ab sébb bu mag a mag a mag. Nee na capitaine Laurent daal di leen di yuuxu ni leen fay leen, neewoon naa leen bu leen taal, fay leen sébb bi. Nee na ñu daal di koy fay, waaye bañ ko fayee nee na dañoo toogaat tuuti rek daal di taalaat sébb ba. Nee na lañ ci jublu woon mooy xamal ñooñ Lat Joor ñi nga xamante ni bii ña nga ca biir ngol-ngol ni leen tubaab yaa ngi ñëw ngir song si leen. Nee na loolu moo taxoon ñu taal taal yooyu. Nee na xareb tubaab bi nag daal di bu noppaloo mu daal di jóg daal di songu ngol-ngol. Waaye nee na xam nga Pinet-Laprade dafa wax ni Laurent moom bu yëf yi tàmbalee rek la noon ni xeex bi doole yi tolloowut. Kii nag nee na ba ñu dalloo foofu 5 heures fajar, nee na ba ñu jógaatee nag ci la Laurent xam ni ay wor dugg na, ñi mu lëkkalool muy alliés yi wor nañu ko, te bu dara desul lu tampaloo ñoom danañu dem, muy Samba Maram Xay ak ñooñam dem ànd ji ak Lat Joor. Mu ni nag boobu guddi gi lëndëm gi leeruk fajar gi ñëwagul. Ci jamono ji lañu dugg ci dëkk bi di ngol-ngol, nga xam ni lépp a ngi ni selaw. Nee na compagnie bi nga xamante ni bii monsieur Chavrel moo leen jiite woon ci ay tirailleurs te àndoon ak ab officier bu nekkoon ci seen wetu càmmoñ ak ay spice. Nee na officier bi waxoon naa leen ni obi ngànnaay la lu ñuy sànni muy tàkk, ki koy sànni nag moom la ñuy woowee officier. Nee na officier bi bi mu ñëwee ba ci duggukaayu dëkk bi dafa daal di soqi ay obi, waaye nee na bi mu ko jooree daanaka dawut 10 mètre. Nee na sax matul 3 mètre Obus yooyu mu sànni, nee na ci ak dattu guy gu mag a mag ca la obus ya dal. Obus ya, maanaam ngànnaay yi mu teq, ci guy gu mag gu fa nekkoon ca la dal. Adjudant Guichard mi nga xamante ni moom moo àndoon ak juróom-ñaar ñi yoroon kanu yi te moo leen yilifoon, noonu ko Pinet-Laprade waxoon, nee na moom ñooñ Lat Joor yi ay xeej lañu leen jam ba ñu mel ni weñ ñu daanu ci am soow. Nee na juróom-ñaar ñooñu kenn ku ne ci sa kënu nga tëdd bi la waa kër Lat Joor yi dogat dogatee. Nee na tirailleurs yi Sénégal, tirailleurs yi itam ñooñ Lat Joor faagaagal leen ba ñu néew ñoo ci rëcc, ñoo xamante ni bii dañoo mujj sànni seeni sër ak seeni fetal. Nee na ñi nga xamante ni bii rey nañ leen ca, am na ca ku ñuy wax sergent Vincent. Nee na Vincent moomu dey sama àndandoo la woon ca Matam, ak ku ñu doon wax Siré Ira, ko xamante ni maag moom noo daan naanandoo, noo daan toog di naan sàngara. Nee na sama ñaari gaay yooyu ci xareb Ngol-ngol bi la ñu leen rey. Nee na capitaine Chauvet moom dañ ko massacré, dañ ko dogat dogatee ci kaw fasam moomu waroon, ay xeej lañu ko jam. Nee na mbooloom space bi ñu doon wax peloton space song nañum song ngir bëggoon a baddi aw xàll wu ñu mën a jaar. Nee na ki ñuy wax Saint Victor moom, Pinet-Laprade dafa waxoon ni moom ak ñeenti espace ñoo gunge Damel Majoor yi. Dafa wax ni ki nga xamante ni bii mooy Saint Victor di sous-lieutenant, dañu ko rey moom ak ñeenti nitam. Nee na ñi ci jotoon a rëcc daal ñoom ñoo fexe ba, te nee na ñoom ñooñu ñu ngi àndoon ak Damel Majoojo, waaye nee na mbooloom Lat Joor a ngi leen topp, di leen rëgët, di leen dàq, di leen dàq. Nee na maréchal de logis bi ñu doon wax Bancal moom bala ko dal ci rendi ko. Capitaine Laurent mi leen jiite woon nee na dañ koo gaañ, rey aw fasam bi mu war, fas wi daanu, mu ànd ak fas wi daanu. Nee na bi fas wi daanoo am na benn espace bu ñëw doon ko jéem a jàppale, waaye espace ba dañ koo rey. Nee na gannaaw ba nag moom capitaine Laurent ci la jot bal boo xamante ni bii bal boobee moo ko faat. Nee na ki ñu doon wax Aimé, nee na dafa daan doon seetaan. Nee na moom bokk na ci ñi nga xamante ni bii ñoom la ñu njëkk a rey di ca xare ba. Nee na daal ki ñu doon wax Berger ak ab docteur, ab médecin bu ñu doon wax Gorzman, nee na ñoom daal ñoo rëcc, amuñuy gaañu gaañu, kenn reyu leen. Tampaloo ba daal nee na ñoom ñaar ñooñu ñoo ci rëcc, te ñoom nee na mënaluñu woon waa ñooñ Lat Joor ñi dara, ndax nee na ñoom ñooñu dañoo xawoon a sorente ak yeneen soldaar yi tubaab yi. Nee na daal 140 ya demoon songi Lat Joor ca Ngol-Ngol, 20 espace ñoo ciy dellu si ngi gis, 20 yoo xamante ni juróom-ñett yëpp dañoo am ay gaañu gaañu, ak benn officier ak docteur ak juróom benn tirailleur. Nee na gannaaw bi la 20 tirailleur ñoom it lijjanti ba ñëw ngi gis. Nee na xareb Majoojo boppam bi ñoom it Lat Joor rey na ci ñoom lu bare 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 bare. Fii saaga na ci Majoojo ndax ce vieil imbécile lui-même ne fut sauvé qu'en grand peine. Maanaam nee na coono bu mag a mag a mag a mag la ñu daj ngir wallu Damel Majoojo ba deewut ca xare ba, ba ñu yóbbuwaat ko ba ngi gis. Nee na yëf yi nii la demee. Bi mu noppee nag mu ni nettali Pinet-Laprade mi nga xamante ni moo jiite woon xare ba, version officielle bii nag moom la bind, moom la yónnee France ca ay kilifaam. Version officielle bi mooy li ma leen indiloon démb, na mu nettalee xare ba moom Pinet-Laprade. Waaye Grimal nee na loolee Pinet-Laprade bind dara du ci dëgg. Lii ma bind mooy li nekk. Nee na li nekk mooy Samba Maram Xaye Lat Joor la àndaloon, dafa rajo tubaab yi nekk ci seen biir, waaye Lat Joor la àndaloon te taal yooyu ñu tere woon ni bu kenn taal, ñoñam taal ay sëbb ngir bëgg a woon ñooñ Lat Joor ña nekk ngol-ngol ni noo ngi ñëw. Nee na loolu mooy wane ni dañoo wor. Moom daal nee na ngir mu jeexal mu gudd mu gàtt mooy capitaine Laurent ñi mu lëkkalooloon dañu ko wor ndax Lat Joor lañu àndaloon. Mbokk yi, indi loon naa leen démb Pinet-Laprade na mu nettalee xeexu ngol-ngol. Tey jiitam nag Grimal bi nga xamante ni def na 3 at yàlla te xew-xew yi fekkoon ko fa, moom nee na lii Pinet-Laprade wax du dëgg, lii ma wax mooy dëgg. Pinet-Laprade dafa lay rek bind ngir yónnee ko ay kilifaam. Mbokk yi, newoon naa leen dinaa ñëw ak yéen ci xareb Loro, waaye nag ndagam indi woon naa nettali Pinet-Laprade, da doon baax lool ñu indi li nga xamante ni itam beneen tubaab ko bind di Grimal, ngir yéen ñi nuy déglu nag ngeen xool ban ngeen ci gëm, ndax nun defuñu lu may nettali li tubaab yi bind rek. Kon maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jox daje su ma juumul ci fanweereelu pàcc bi ak juróom-ñett. Yëf yi nag day bari ci man ba léeg-léeg ma war a wax juróom-ñaar ni juróom-ñett, waaye yéen ñi may topp daal jàpp leen ni daal maag yéena ba ci Sàmba Law bi Xureja Mbooj mi mujj doon dameelu Kajoor. Kon maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaax ngeen abonné ci seen chaîne bi ngir vidéo bu ñu dugg rek ngeen mën koo am.